Leen soxla fii tey ci biti, incha Allahu taala.
Di la jaajëfal bu baax.
Jërëjëf.
Dégg ngeen li mu Mu ngi jotal leeral ci li nga xam ne nag moom mooy tuuma yi ñu doon wax ni imam tuumal na ko ki nga xam ne nag moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko.
Yaay maam, xam naa kon ñu ngi lay xaarandi rek. mën na avancer
Dégg ngeen imam ni bi mu jëlee kaddu, li mu jot a wax, moom jàngale la doon def, waaye ñëwul benn yoon, waxul benn yoon li nga xam ne nag moom moo jëm. Voilà.
Voilà, kon ñu xaarandi Nabou, concert bi nga xam ne moom moo ñu Ci biir.
En attendant muy jël kaddu bi. Voilà, Nabou. Nabou, boo nooyee, boo jëlee sa suuf.
Ayca, mu ngi noonu, ñu ngi woon.
Balaa ñuy ñëw ci li nga xam ne moom moo jot a daanu léegi nii. PV li nga xam ne nag waxtaan bi nekkoon ci baar bi, da nga ko jot a wax ci français. Mu des tënk. Parce que bëri na ci li nga xam ne nag moom mooy débat. Ndax ñi nga xam ne nag ñoom ñooy farandoo Bah Diakhaté, bu ñu ñëwee fii nii dañuy wax ni taskatu xibaar yi li ñu nekk di wax ci li nga xam ne nag ba mu génn ci tribunal amut. Ndax mën nga ko tënk ci wolof li nga xam ne nag moom moo jot a génn?
D'accord.
Imaam taxawee ak Bah Diakhaté ba mu génn ci tënk.
D'accord, ci tënk liñ ci mën a wax mooy que ni Bah Diakhaté dafa nié li nga xam ne moom moo di fait yi nga xam ne moom lañ ko daal di accusé, de même que imam, parce que imam boo gisee li nga xam ne nag moom la waxaat léegi mooy kii nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sonko nit ku baax la, te ku ko xam-xam ne nit ku sell la. Moom dafa daal di référé wu rek ci li nga xam ne moom moo di waxu ki nga xam ne nag moom moo di Bah Diakhaté, daal di ko daal di wax les faits. Ñu ngi nekkoon léegi nii ci salle bi actuellement, waaye liñ fa bàyyeegum, parce que dañoo pause une heure de temps boo xam ne d'ici 15 heures la ñu war a reprendre. Liñ fa mën a wax mooy que ni ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté, li nga xam ne nag moom lañ ko moom la génn wax ko, lu ci nekk indi na ci preuve, indi na preuve ci li nga xam ne nag moom moo di li mu wax ci ki nga xam ne moo di colonel Kébé. Indi na preuve ndax sanctionné woon nañ ko 45 jours. Indi na preuve ci kër gi nga xam ne Ousmane Sonko jaay na ko. Indi na aussi preuve ci terrain bi nga xam ne aussi monsieur le président de la République Diomaye Faye daal dina ko jaay. Li nga xam ne nag moo wundu ci li nga xam ne moo di wàllu homosexualité bi, loolu dafa daal di wax ne déjà vidéo bi nga xam ne moo viral sur le net, c'était en 2022. Donc gars yi, jour biñ ko jàppee, jour boobu la ñu génneewaat li nga xam ne moom moo di vidéo bi. Waaye ba tey nee na newul ne Ousmane Sonko homosexuel la, waaye dafa ne parti bi nga xam ne nag moom moo di PASTEF, nuñ ko xatee, duñ ne jegewul trop li nga xam ne moom moo di homosexuel yi, parce que tamit bi ñu nommé ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko maire, ñi mu njëkk a invité wala ñi mu njëkk a recevoir toogal bokk na ci ki nga xam ne nag moom moo di déjà Juan Branco, bokk na ci avocat yi ko doon jàppale, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo di Magique Nasal. Waaw, mu nga bokk na tamit ci ki nga xam ne moom moo di Mélenchon. Donc mu nekk ñëpp ñi nga ñiñ ci lim ñi ñëpp ci ñi nga xam ne moo di defoon nañu délégation dem seeti woon ko biñ ko nommé maire et tout, ñoom ñëpp dañ leen boole ci li nga xam ne nag moom moo di homosexuel. Ndax ku xam Mélenchon xam ne bokk na ci njëkk a voté li nga xam ne moom moo di mariage góor góor ak góor ak jigéen ak jigéen. Donc maître El Hadj Diouf di son avocat sànq jàppante nag le procureur bu baax a baax a baax. Li wundu loolu mooy que ni dafa wax salle bi ne ñi nga xam ne moom moo di procureur dañoo bëgg a jàpp ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté pour tëj làmmiñ ñëpp ñi nga xam ne bëgg nañu génn wax ci li nga xam ne moom moo di dossier bi, pour leur faire peur. Ci noonu nag procureur ci la daal di bañ ne ko non, duma daal di nangu, ndax li c'est des accusations yoo xam ne amul li nga xam ne nag moom moo fi am pour le moment. Donc mu nekk loo xam ne waaye ba tey ki nga xam ne moo di maître El Hadj Diouf moom it génn na ne offense bi nga xam ne moom la ñu daal di chargé dossier bi, offense amu fa, parce que ba tey Bah Diakhaté nee na waxul ba tey ne Ousmane Sonko góor jigéen la directement, donc offense amu fa. Dafa ne rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko jege na lool ñi nga xam ne ñoo di ay góor jigéen, parce que boo weesuwee ñi nga xam ne lim naa leen bi mu leen recevoir bi mu nekkee maire, Mélenchon moo mujjee ñëw. Donc ñu ne nekk ànd ak ay góor jigéen taxul yow nga nekk góor jigéen. Donc nié na les faits, mu ne Ousmane Sonko góor jigéen la, waaye tamit mu ngi préciser ne Ousmane waxul Ousmane Sonko en tant que ministre, day wax ak Ousmane Sonko en tant que ki nga xam ne nag moom moo di chef de parti politique bu Pastef. Donc mu nekkoon débat boo xam ne ci biir tàngoor na trop entre le procureur et maître El Hadj Diouf. Ñu gis aussi ki nga xam ne tamit moom moo di Bah Diakhaté ak imam ñëwee nañu li nga xam ne moom moo di wax bi nga xam ne wax nañ ko ki nga xam ne moom moo di monsieur le ministre Ousmane Sonko ne de homosexuel, mais dañoo ne Mu ngi ànd ak li nga xam ne moom moo di ñoo xam ne ay homosexuel. Te bu dee loolu, parti Pastef, parti boo xam ne day xaritoog ñoo xam ne ay homo lañu wala ñu ngi leen koy jiiñ, donc parti boobu soriwul lool li nga xam ne moom moo di homosexuel. Ba daal di indiwaat wax ji nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko ne ki nga xam ne moom moo di Macky Sall, ne ñoom bu ñu yéegee wala bu ñu faloo ci li nga xam ne moom moo di jël réew mi, dinañ daal di criminaliser li nga xam ne moom moo di viol, alors que keroog li nga xam ne moom la ñu def fële ca li nga xam ne moom moo di université, c'est diamétralement opposé à le propos. Bi ñu waxee loolu, le procureur laajaat na Bah Diakhaté ne ko lii nga wax nii yëpp génnee ko di génn di ci wax, lan nga ci jublu? Mu ne moom lim ci jublu mooy que ni comme Ousmane Sonko taxawoon na wax ne moom en tant que chef de parti taxaw wax ne li nga xam ne moom moo di bés bu ñu faloo dina criminaliser li nga xam ne moom moo di homosexuel. Gis nañu ne li mu wax ak li mu doon wax ak ba mu faloog li mu def, c'est diamétralement opposé. Donc offense bi nga xam ne tey moo indi fi nga xam ne imam ak Bah Diakhaté amu fi place, d'après maître El Hadj Diouf, kaddu yooyu la daal di yëkkati ci biir. Dem nañ tax ba daal di maître El Hadj Diouf daal di yëkkati ne Ousmane Sonko dafa def usurpation de fonction. Lu tax mu ne dafa def usurpation de fonction? Li mu wax amu ci benn droit en tant que li nga xam ne nag moom moo di monsieur le ministre, amul ci benn droit kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko biir université Cheikh Anta Diop. Donc mu nekk pour le moment yi nga xam ne tey mën nañ ko indeegum ci première pàcc bi nga xam ne moom moo nekk procès Imam Ndao ak ki nga xam ne moom moo di Bah Diakhaté. Di ref waxaat rek ne coowal homosexualité bi, ñoom niee nañu ne waxuñu directement ne Ousmane Sonko tuum bi. Waaw, nee na ñoom tuumaluñu Ousmane Sonko, dañoo ne rek gis nañu ko moom muy jege ñi nga xam ne ay dañoo laal ci homosexualité wala dañoo jege borom li nga xam ne nag mooy borom ñaari tur yi. Donc procès bi day daal di demaat fii ak 15 heures, ñu xaaraat 15, xaarandi 15 heures li nga xam ne moom moo di élément yi ci nekk.
Alors 15 heures dañuy ñëw pour délibérer wala
15 heures ñu noppaluwaale.
Dañuy ñëw pour eggaliwaale li nga xam ne moom moo di
Ah, très bien. Waaw, ñëwal, ñëwal.
Waaw, kilifa gi lay wax.
Merci Nabou.
Aïcha, merci beaucoup.
Ci kanam.
Jërëjëf.
Yow tam nga noppalu bu baax a baax. En attendant 15 heures ñu daal di reprendre.
Waaw, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Jërëjëf, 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 jërëjëf. Amadou Moustapha Gaye laa tudd, bokk ci Benno Bokk Yaakaar. Waaw. En fait, sama tànku tey, li ko waral mooy ñëw soutenir kenn koo xam ni sama camarade la, sama jarbaat la, daanaka dañuy échanger lu bari, sama xarit la. Donc bu amee tolof tolof, xam naa ni man bu ma nekkoon ci tolof tolof yu ni mel, moom aussi dina fi nekk. Moo tax ma ñëw tey pour soutenir.
Nan nga dundee procès?
En fait, man procès bi vraiment, li may njëkk wax rek mooy un peu joxe benn yedd quoi ci autorités yi nga xam ne ñoo amee réew mi, parce que nit aussi day moytu di weer boppam quoi. Parce que am na yenn débat yoo xam ne boo ko soulever ci réew mi sax tey, ku nekkoon ci salle bi dégg débat bi ni mu demee, nga amee responsabilité, Yàlla am lu mu la jox, parce que ku amee rek Yàlla moo la jox. Su ko defee am na lu nga xam ne xeetu débat yoo xam.